Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Man la Ousmane Nabi Couture Bentali. Ñun chaque événement dañuy liggéey, te suñu liggéey dafa laaj, suñu liggéey day bari bari goo xamante ne dafa laaj maanaam temps boo xamante ne day gudd. Xam nga guddi gi mënatuñ ci joob ak confinement beeg ak couvre-feu beeg yooyu. Ñu bëgg a xam tamit pour buñ ñu mënoon a mayaat temps quoi, parce que xam nga tamit ay liggéeyu jàmbur buñ ko yoree te Korité doon na loo xamante ne fii dañ koo fonk, ñu war ko xam nga ñun ñëpp màggal, muy bés boo xam ne bés bu màgg la. Te xam nga duñu mën a liggéey benn temps bi ñu may ni bariwul, 21 heures dafa ndaw. Léegi ñu bëggoon a xam nag moom lan la ci wax ak lu ñu ciy may quoi. Ñu bëggoon a xam rek loo xamante ne tamit mën nañu ko yokkal ci temps bi nga xamante dinañ mën a liggéey nit ñi. Ku nekk xam nga doomi aadama bu ne bëgg nañ la liggéey ba sa xol sedd, doo ci am loo xam ne mett na la, mais suñu temps dafa gàtt quoi, te loolu tamit du suñu arrangement.
Bañ a jël client yu bëri, jël li nga xam ne limite la pour mën a terminer seen liggéey à temps.
Waaw, loolu tamit sóor nañ ko, mais xam nga client yenn saa da ngay nekk nit koo xamante ne day bokk ci yow, di nga ñëw moment boo xam ne doo ko mën, mais c'est obligé ñu jël la. Xam nga loolu tamit daf ñuy sonal. Client yi war nañu jàppale ci côté boobu, mais am na ñoo xam ne ci yow lañ bokk, duñ ko mën a bañ a def. Moo tax dañuy jël loo xamante ne day yem rek. Waaw, liggéey bi nag demeewul noonu.
Ak corona bi, est-ce que seen liggéey gën na moo ngi dox comme ni mu doon doxee?
Waaw, buñ ne dox na comme noonu moom waxuñu la am doxul vraiment, parce que tamit tëj nañ buntu, nit ñi mënu ñoo ñëw. Marché bañ ko ubbee tamit yàggul, te loolu yëpp daf ci joué. Xëy na sax ba ñu ubbee marché bi sax moo tax léegi nit ñi sax xaw a ñeme pour mën a uti tissu pour indi ci tailleur yi. Mooy 2 semaines, semaines yu mujj yi rek lañ am loolu sax, ci lañ ko am daal. Ba ñu ubbee marché daal lañ commencé sax am yenn affaire yu foraatu yeeg yooyu daal, mais avant ñoo ubbi marché moom metti woon na trop ci ñun.
Léegi yow looy ñaan autorité yi fi mu toll nii?
Waaw, ñu yokkal ñu suñu temps, xam nga, ba ñu mën a liggéey nit ñi jox leen comme ñi fi nekk, ñu liggéey leen jox leen ay presque ay tout tànk sax lañ la moo ci ëpp, moom la ñuy ñawal affaire yooyu. Te tout tànk ku ne xam na ne moo yor réew ëllëg. Ñu may ñu ñu liggéeyal leen, xam nga, lu rafet, lu sedd seen xol, xam nga, may ñu temps boo xamante ne mën nañ ko dépasser tuuti rek, wala buñ ñu mënee may sa wax ñu nombre nit yoo xamante ne buñ ñëwee ci atelier bi fekk ko fi, bu fekkee ëpp na ko ñoom ñu teg ñu ay daan, loolu dinañ ko nangu. Mais ñu may ñu rek ñu mën a veiller li ci des, comme bareetul, ñu may ñu ko ñu mën a liggéey yeggali yéen yére rek. Loolu daal moo doon sama xalaat. Du xool nag li ñu ciy wax ak
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax tamit, di leen wax tamit daal actuellement fi nii sonn nañ, ñun tailleur sonn nañ trop. Sonn moom foo leen ko natt rek weesu na ko, wax dëgg Yàlla. Parce que heure bi ci période bi ñu toll nii, heure bi daana fekk arrêté woon sax di jël ñëw heure bii, mais saa xam tailleur bu demee bay jël ñëw instant yi moo xam ne carrément amatuñu pexe, ndax amuñu ci luñ jàpp, ndax fay ba ñu mu ñëwee bett nañ ñëpp, bett nañu, wax dëgg Yàlla bett nañu. Ak fi suñu liggéey toll nii nga xam ne carrément fu su nekk nii am na ñu nekk ñu boot si ginnaaw ñoo xam ne lu baree bare war na la, ah nga toog ba heure bi actuellement nii mënoo sax arrêté jël ñëw, xam ne doon na lu metti. Ba pare rax dool tamit, imagine heure bi ñuy wax ci couvre-feu 9 heures, ci ñoo xam ne carrément yow war nga génn au moins, te ñu nekk ci koor war nga mën a génn jënd loo lekk. Boo dee xool job bi, événement bi événement kese lay doon, lu weesu événement da ngay mujj toog di nelaw tëdd ko jóg ngay def. Kon ñu mel ni bu amee war nañ ci sóoraale askan bi, parce que baax na ci trop, parce que ñun amuñu lu événement lañu am. Mais comme événement boo xam ne comme nii moom, ñu ngi ñaan suñu Borom génn fi lii ak jàmm ak salaam. Métti na trop na, foo ko natt ci métti waaye rek romb na ko. Waaw, te ibbi nag yoon, parce que yoonu métti na, parce que imagine nga war a julli ji, fan nga jëm actuellement bu ñu ibbi yoon, fan nga jëm? Boobu ba léegi nga nekk ci benn coin ñaata weer, ah sa papa sa yaay ku nekk bëgg la gis, ah ñii ñi ngi bàyyi seen doom, ñi soit seen doom feebar na wala seen yaay feebar na, mënoo fexe ba am fenn foo jaar. Xanaa si damaa yaakaar suñu xalaat bu gàtt ba dañuy ibbi yoon bi, au moins nit ñi dem boo Korité ji seet seeni famille. Au moins buñ ko dee tëjaat sax ñu bàyyi ba après affaire yi passé, ku nekk mën a dem gis sa famille bokk, ah jokkonte moom. Comme boobu ba léegi mun nañ dañ ñoo jàpp ci otage lañ nekk bokk, ñu mën ñu bokk au moins yeewu ñu au moins quoi, ñu mën a gis suñu parents, mën a firi. Ndax am na si booy yoo xam ne carrément ci atelier booy yoo xam ne carrément xool ci affaire bi lañ demoon ci seet seen waajur, ba léegi mënuñu ñëw, mënuñu ñëw fi nii ba léegi. Ba léegi am na ñoo xam ne carrément ba léegi mënuñu ñëw. Ñii ñu ngi tëj seen i magasin, ñii ñu ngi toog amuñu lu ñu war a liggéey, ndax amuñu fu ñuy yoon bu ñu mën a jaar ba ñëw liggéey si. Ñu ngi ñaan Yàlla daal suñu Borom dimbali ñu génn ci lii ak jàmm ak salaam. Xam nga ñaan Yàlla bi mel ñu fekk ko ay déwén déwén bari ba lu mel ni daal bu amee tey tamit, te ñaan suñ ko suñu Borom ñu ñuy sóoraale, parce que metti na trop, metti na trop, foo leen ko ne daal metti na. Te ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Waaw, wasalaam.